Sëñ bi Cheikh, ñu ngi lay ziar bu baax, di nuyu mbokk yëpp ñi nga xam ne moom lañu àndaloo liggéey ci njiital al oustaz mudir sëñ Mourtala Fall, moom mi nga xam ne moom oustaz Abdou Diouf ñoom ñoo ko àndoon ak mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom nekkoon ci ñu ginnaaw nii, moom la ñu àndaloon liggéey bi. Comme ni ko Seydi Ibrahima Gueye waxee sànq rek, moom mooy ñu tàmbali woon ko la 4 bi passé. Boobu ba léegi ñu nekk ci liggéey bi waxtu wu ne, comme université bi nañ ko daan xamee ni mu daan demee, Jamia Sayfiya bi année yëpp mu daan am, ba ci atu an corona bi sax teewu ko daan continuer di am. Mu nekk liggéey boo xam liggéey bu am solo la, boo xam ni bu fekkee suñ ñi nga xam ne ñoo ñooy organisation bi da gën a yomb te gën a jàpp ni waxtu wu ne ngay gën a bëgg ñu di ko def, ndax dañuy yëg ak bëgg ak sëriñ buy dox diggante taalibe bi ak sëriñam, mooy cofeel gu yaatu goo xam ni gisuñu ki ñuy liggéey, waaye dañoo gëm ni mi ngi ñuy fay te ñu ngi koy gis. Looloo tax waxtu wu ne mbooloo yi ngeen gis ci ñu ginnaaw te oustaz mën koo seede te bokk ci liggéey, waxtu wu ne mën na wax ni liggéey bi mus ta deltu ginnaaw, moo xam ñaar la wala ñett, ku mën di doon dinañ fexe ba lu fukk waroon def ñaar ñi def ko, lu fukk ñaar fukk waroon def kenn ki taxawee ko. Loolu tax mbooloo lu mu bëri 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 soxla wuñ ko ci pas-pas ak yéene gu sell lañ ci gën a mën a soxla. Di sant suñu mbokk oustaz yi nga xam ne ñoom ñooy waxtu wu ne moom ñoo ñuy dooleel, bàyyi ñoo liggéey bi te ñu ko war koo jiital. Buñ jiitalee ñi nga xam ne ñoo nekk suñ ginnaaw ma leen koy waxal, kon war nañoo sant Yàlla ci bépp côté. Di wax rek mooy bu année bi bu 2022 bi dafa gën a ala doome, ndax avancement yu bëri liggéey bi daa mujj sotti, ndax moom lañ doon ñaan buñ demee daan ko defee ci ay baas, di ko defee ci mbaar, di ko defee ci salle, dem ba ñëw def ko ci envie muy Jaamia Cheikh Ahmadou Bamba di ko fi defee. Loolu ak avancement la goo xam ne ak ñaan gu sëñ bi nangu la, ak liggéey Cheikh Mouhamadou Mourtada boo xam ne liggéey bu mu sos ci sell la gu nangu. Ci tënk mënees naa wax ni daal fekkee 2022 bi liggéey bi woyof na woyof goo xam ni mus ñu ko yaakaar suñu benn côté bañ dalee bokk ci lañ na tanzim beeg li siq lañ na istiqbaal bi. Waxtu wu ne dañuy sukkandiku ci li Yàlla mooy premier jour bi dañoo indi 200, jàpp ni lu mu néew néew 200 personnes nañ fi teew. Buñ ñëwee, buñ nit ñëwee ba néew néew dinañ mat 100 ba 150. Tey dëgg wax dëgg fa Yàlla jàppoon nañu mbooloo mi dana ëpp 200 personnes, ba prévoir nañ lu bëri, jàpp ni nañ ko ëpp, ndax waxtu wi naan demee ba ci démb rek li teewoon ci mbooloo matoon na lu tolloog 150 personnes. Tey nag moo gën a xaw a néew tuuti. Moo tax su waxtu wu ne rek li ñuy prévoir, moo xam lu ñu fi naan la, moo xam lu ñu fi jëfandikoo la, mooy dañ koy bàyyi xel ci lan ci démb. Démb la ñuy sukkandiku ngir mën a def li ñuy def. Waaye waxtu wu ne dañuy xayma, comme tey lu xorom loo xam ne ñu baal ma, dañoo xayma woon suukar gi nga xam liggéey bu nangu gi ak li ñuy wax rek ñaan gu nangook barkeeg kuy liggéey ta Yàlla rek tax. Waxtu wu ne rek day am luy jeexantal ne lii li ngay def daray ngistal nekku ci. Suukar si nga xam ne moom lañ peese woon ni moom la ñuy suukaree muy 15 kilos, 10 fan yi moom lañ suukaree kafe gi, ndax bisu set ñetti pot lañ daan tànk def ko ci. Ñetti pot yooyu noonu moo tey ba tey jii nii ma waxee yow ba ñoo jàpp ne café suukar si mat, yaakaar ne yéen ñi ko jëfandikoo xam ngeen di xéewal mi ngi ci, daf na mel na nam daan mel. Kon nag ak sant suñu Borom subhanahu wa taala, loolu lépp dañ koy jàppee liggéey bu nangu, waaye du ndam, du ndamu, du mën a nattale, waaye liggéey bu boroom nangu la. Mbokku élèves yi, mooy li ñu leen di wax waxtu wu ne bu école bi tijjee rek, mooy liggéey la boobu boo xam ni boo ko xasee ba ñam sa si di soxla dañu koy wax saa yu ziar bi ñëwee buy def discours baat boobu lay tijjee, mooy liggéey la boo xam ni ku ko ñam doo ko nangoo bàyyi. Man mii di wax ak yow ba si nit ñi taxaw ci ginnaaw, kenn ku ne boo xëyee am nga ci looy nekk, waaye am na waxtu woo xam ne bu xasee ba jot, bu 15 heures xasee ba jot, da ngay dagg si yitte yëpp ñëw ci. Li leen ciy wax daal mooy ñun ñi ci nekk xam nañ lu tax ñu nekk ci te yëg nañ lu tax ñu nekk ci. Mooy ñun gone yi dañuy faral di wax naan bu fi Sëriñ Tuubaa nekkoon, kenn benn mag du ma ëppale ci li mu nekkoon. Sëriñ Tuubaa nekk fi, waaye njabootam ñu ngi fi te mun ñoo gis loo jàppale njabootam wala loo leen liggéeyal. Kon da ngay mel ne sa wax jot na nga koy wax ngir sa wax bakkan. Li gën a wóor mooy liggéey bi ki ko sos Yàlla moo taxoon mu sos ko, bëgg lu baax, jëmmal diine, fexe ba nit am taxaw, tabax nit moo ko taxoon. Rawatina ñu nga baal ma, ma wax ni mbokk suñu mbokk ñi nga xam ñoo jàng arab, luxal arabiya bi ñu koy jàng, jàpp nañ ni buñ jàngul ci luxal arabiya, amuñu diplôme luxal arabiya, ñoom tekkiwuñ dara ci àdduna bi. Njuumte gënu ko wëree. Loolu la Cheikh Mouhamadul Mourtada doon xeex si. Xeex boobu nag bu fekkee da ko xeex ba toll fii nii, mbokk yi, ñun retourné di ko ci jàppal, di jaawaloo, di juwaloo, di mbiram yi dem. Tey sama benn mbokk bopp boo xam day jàng ba rabi i'daadi wala mu jàng ba jàng ba awal athanawi, nga xam ne 2 ba 3 at ñoo koy dese ngir mu am bac, ñaari bac lay amandoo. Tawfiix, xool tawfiix ji ko suñu borom defal, mooy ñaari bac day am, baggu Cheikh Mouhamadul Mourtada bi nga xam ne moo ko sos ci loxoom, waaye am baggu état bi nga xam ni moom lañ jàppee àdduna. Am ñaar yëpp mu dagg ko fi dem wuti benn bac, bac boo xam ni yaakaaroo ci dara, mën nga xëy nekk comme chômage te du mujj fenn. Kon ñi ngi woo mboolem mbokki élèves yëpp ñu nekk ci liggéey bi, xam ne liggéey bi daal mooy liggéeyu jaamu Yàlla la, tanzim jotewu jàng ak dara, ndax waxtu wi ñuy liggéey ñun nga jànguñu ko, waxtu yi ñuy jàng duñ ko liggéey.
Kon ñu ngi woo suñu mbokk élèves yëpp di leen lancer message ci année bi nga xam ne tijji na ba noppi. Képp kuy ñëw, ñu ngi lay ñaan ngir Yàlla nga indaale pas-pas ak xol bu sell, jàpp ne li lépp loo xam ne li doxal école bi la, ci la bokk.